Mbokk mi nee na dafay laaj rek, comme jaarale woon nañ fi ñaan boo xam ne mooy ñaanu nan la soxna di def ba am borom kër, waaye it bi yoon waa ji nee na nan la ñuy def rek ba am soxna su baax soo xam dina la mën a dimbali ci sa jaamu Yàlla.
Mooy li ma waxoon, ni mu concerné jigéen la concerné góor. Xam nga waxoon naa la ni jigéen def ñetti dimanche bu bëggee borom kër bu baax, noonu la góor di def bu bëggee soxna su baax. Bu fekkee da nga semé lu bari, chômage, na nga nekk en chômage, du noonu la. Koo xam ne daa jaaru ci say ba yàgg mu semé. Yéen ba na ngeen dégg ko nag, yéen nekk en chômage. Ñi nga xam tamit amagunum xëyit, ñoom tamit nu bàyyi ko xel. Waxoon naa ni chaque dimanche bu nekk boo saxalee waxtu 2 heures, waxtu ñuy julli tisbaar, boo nee ba nga xam ne dégg nga nodd gi, tisbaar jot na, nga dem wat sa kawaru naq. Noonu la tudd nag, moo tax ma tudde ko ni. Moo may wax ne moo ma naa moo booy jàngale jox waxal li nga war a wax.
Waa ji booy def loolu.
Waa ji na ko def bu dee daa bëgg jabar, góor gi na ko def bu dee dafa bëgg Waaw, su watoo ba pare na sangu set.
soxna si na ko def.
Kon boo mënta sangu set, kon jànguma boobu. Soo sangoo set ba pare nga jàng faatee foofu nga taxaw, ndànk lay doon nag, mënoo def yaram ba pare di taltali ca kaw, da ngay junj rek faatee bi. Alhamdulilah. Ba mu noppi nga ne Yàlla maa ngi lay ñaan borom kër bu baax, wala maa ngi lay ñaan jëkkër ju baax, ëf ko ci sa kanam saawara. Bàyyil ba dimanche dellusiwaat ba nga dégg noddu tisbaar, nga watuwaat, sanguwaat set, jàngaat faatiye, ñaan suñu borom loolu ëf ko ci sa kanam, def ko ñetti dimanche nga bàyyi. Bala moo jàll ma da ngay gis ku la ni soxna si bëgg naa la, soo nobul kooku nga defaat ko continuer seet keneen, waaye di nga far moom.